Yéen ñëpp déwénati leen, fekke leen déwén, baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ñu fekk ko ay déwéni déwén, tal ko te mën ko. Yàlla sàmm ñu, Yàlla aar ñu, Yàlla taxawuñu, yar ñu, Yàlla yiir ñu, yar ñu, yaatal ñu. Lépp lu ñu sàkku ci lu baax, Yàlla nañ ko suñu borom defal, yombalal ñu ko. Ñu nekk ci kaso bi te ñu tooñ leen, téye leen, Yàlla leen fa suñu borom génne. Ñi faatu ci xeex bi, Yàlla leen suñu borom yërëm, teeru leen, teral leen ci àjjana yi gën a kawe, ba seen foofu gënal leen fii fuuf. Ñi fi nekk nag, Yàlla sàmm leen, muccal leen te musal leen ci pexe Macky Sall ak i ñooñam. Di leen wax déwénati leen, di leen béggee bu wér, di leen ziar. Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén. Baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Donc gaa, comme ni ma leen koy waxee rek, du ma fi yàgg, du ma fi yàq, dama leen di rek alerter, ngeen xam lu xew, après ñu jàll ci leneen, parce que amul lu fi ñor bañ koy màcc. Tant que le peuple est là, tant que le peuple est debout, man gisuma dara lu ñu fi war a tiit wala lu ñu fi war a ragal. Dañ leen di xamal rek que juge bi rendre na décision am démb. Ousmane Sonko génn na, wax na ak jaami. Comme ñoom Ousmane Sonko rek lañ bañ, buñ ko gisee gis nañ seen butit ci saase. Juge ba, ministre ya woote, juge ba rendre décision am. Donc décision bi génn na tey. Démb la Ousmane Sonko wax, tey la décision bi génn. Juge bi rendre na décision am, un document de 35 pages, moom laa leen screenshotal noonu, jox leen ko. Léegi nag lu ma ciy wax moom mooy ñu alerte la rek maximal, ñu taxaw farlu fépp fu waay nekk ci Sénégal. Am na xeer, am na suuf, am na peinture, am na cocktail molotov, lépp a ngi fi, am na briquet, am na almet, am na essence. Donc taxaw leen, ngeen prêt, ngeen xam ni Sénégal bu sur toute l'étendue du territoire national bu xeexee moo gën fuuf Dakar kese di xeex. Donc lépp lu ñuy def rek, ñun nañ taxaw pare. Bu ñu décider ne dañuy jëli Ousmane Sonko, ne dañ koy laal wala dañ koy jege, na ngeen pare cocktail molotov yi, na ngeen pare lépp, incha Allah. Loolu rek laay alerter. Léegi nag am na ay waxi dof yoo xam ni, xam nga Sénégal, ay waxi golog, waxi ay document bi signé wuñ ko, cacheté wuñ ko, mais mel ni dañoo nekk ci benn dëkk de justice, benn dëkku dëgg, benn dëkk boo xam ni. Mais fan lañ bind document buñ cacheté wul baaxul? Fan lañ ko bind? Ban loi la? Ban loi la? C'est que am dafa am ay dof yoo xam ni, ay waxi golo yoo xam ni da ngay gis ay nit di ko wax, da nga naan ñii dañoo feebar quoi. Ban loi moo bind ni benn document bu ko ay juge cacheté wul rek baaxul? Fan la? War nañ wax lañ ma wax, nañ ma wax loi bi wala règlement bi. Ces conneries là, il faut le dépasser. Dañ leen di jox ay documents officiels, di leen ko génneel, ngeen di wax waxi dof naan ay non, ana cachet bi? Bu amul cachet nag après, ñu lu ñu jugé Ousmane Sonko jaarul yoon et la alors corruption de jeunesse musuñu ko teg benn doomu sénégalais et après dara jaaru ci yoon. Et puis waaye dof taxaw naan mel ni ci dëkk droit lañ ne, wala dëkk démocratie, wala dëkk loi, wala dëkk liberté, naan ana cachet bi, ana cachet bi ak ana fii la xar mi jaar. Et après bu ci juge bi deful cachet, après fan lañ bind ni buñ deful cachet baaxul? Fan la? Na ma kenn wax loi wala règlement. Il faut arrêter ces conneries là, on avance. Eh gars yi, sénégalais, taxaw leen, farlu leen, fas leen jom, fas leen fulla. Dama ne fépp, sur toute l'étendue du territoire national, soyez au rendez-vous, soyez prêts pour l'ultime combat de la résistance. Soyez prêts, taxaw leen, am leen seen fulla, am leen seen fayda, am leen seen jom, yokk leen fulla, yokk leen fayda. Dama ne la juge bi rendre na décision bi, rendre na décision bi, juge bi rendre na décision bi et c'est donné, wax nañ ko ñëpp, tout le monde. On donne l'information, on donne l'information et c'est indéniable. Kenn mënu ko dindi. Kenn doomu aadama nekkul ci kaw suuf bu mën a dindi li juge bi def. Nu mu ko defee, jox na ko rédaction yëpp, rédaction yëpp jot nañ ko. Man mii nañ cay jotee ci biir justice ba laa ci jotee. Comme ni ma leen di joxee ay information, wax musuma fee wax lu fi deñ, musuma fee wax luy fen. Man xaw ma kan moo fi wax waxi caaxaan, man nekkuma ci yooyu.
Parce que joxuñu ma lekk, joxuñu ma naan. Sama combat bi dama ci teg sama bakkan, ñuy taal sama kër, jàpp sama njaboot, lu ne ñu def leen ko. Kon new ma ci combat bi ci ay caaxaan, new ma ci combat ci perte temps, new ma ci combat bi ci wut ay followers, new ma ci combat bi di wut ku ma neex, wutuma ko, xooluma dara ci sama yoon. Yàlla laay xool ci sama combat bi di ko def. Lu ma ci génne, dama ko génne ndax àq bi ma am ak Sénégalais yi kese, wutuma ci dara. Donc man awma jotu ñaan damay jël sama temps di ko perdre na ay di caaxaan ak di wut ay followers ak di wut ku ma aimé. Je m'en fous éperdument. Wutuma xaalis, wutuma nit, wutuma doomu aadama, wutuma ku ma bëgg, wutuma ku ma bañ. Man sama combat bi dama ko gëm, fonk ko, mu nekk ci sama bakkan, ma teg ko ci, tayle ko ci, ba ci tayle sax samay njaboot yoo xam ne ils n'ont absolument rien à voir de ce combat là. Donc ce combat là dama ci dem ak détermination, dama ci abnégation, dama ci vérité. New ma ci caaxaan, new ma ci foo, new ma ci kaf, new ma ci dof-doflu, new ma ci ay manipulation, new ma ci wut followers, new ma ci wut lu ma lekk. Kon nay leer, dama ne Sénégalais yi taxaw leen. Juge bi rendre na décision bi. Décision bi jot naa ci au niveau du tribunal de Dakar, yónnee nañ ma ko. Ba ma ko buggee jox benn journaliste, nee na ma yor na ko, même chose, kenn du ko dindi, du deñ. Juge bi joxe na décision bi pour ñu dem jàpp ji Ousmane Sonko wala mu ñëw wuyu si, soit mu dem jàpp ji ko wala mu wuyu si. Jox na ko, ñi rendre na décision bi, mi ngi tribunal, rédaction yëpp jot nañ ci. Donc Sénégalais yi, loolu yëpp suñu yoon nekk ci, ñun nañ taxaw déterminé wu ci li ñu nekkoon, nañ ci taxaw gën ci farlu. Fépp fu Sénégalais nekk, dama ne ci région yëpp am na briquet, am na pneu, am na essence, am na cocktail molotov, mun nga ko fa defar, am na suuf, am na xeer, am na lance-pierre, lépp nañ taxaw. Résistance sur toute l'étendue du territoire national, résistance sur toute l'étendue du territoire national. Bu leen kenn divertir, bu leen kenn tardeloo ci ay détails, bu leen kenn perte le temps ci ay waxi dof, ay waxi naxa sa xandang bu mu tegul ci dara. Dama ne la juge bi démb Ousmane Sonko def na discours, wax na, woote na ci lu rafet. Juge ba ci saase yuuxu nañ ko, dem na génne décision ba teg. Tey tasaare nañ ko partout, mi ngi ci rédaction ya, mi ngi ci partout ci média bi, et cetera, et cetera. Mi ngi ci juge. Man ab juge ma ko jox, juge direct, juge patriote moom moo ma ko jox, moo ma ko yónnee léegi tey ci fajar. Dama doon nelaw, bu ma yeewoo la ma ne décision bi wàcc na. Man yónnee ma ko sama, ne ma xoolal sa email, ma xool sama email, téléchargé ko, mi ngi sama portable bii, ma koy screenshot di leen ko jox. Donc wutuma ci dara. Donc nekkuma ci ay caaxaan. Man ku ma xool xam ni du ma yoruma kanamu ñàkk fayda, ay kanamu yor ay affaire di ko génn ni pour plaire à qui? Pour plaire à qui et pourquoi? Ban jot la nit am génn benn 35 pages di bind lépp lu fa xew, signa di jël ay signature ay juge di ko recopier sans tampon, amul tampon parce que baaxul. Waxi dof yooyu mooy lan? Ah, ban Sénégalais moo am fitu dem jël ak temps di préparer lu document bu mel noonu yëpp, bind ko, dóor signature am ba pare pour caaxaan na noonu? Il faut arrêter ces conneries là. Am na nit yoo xam dañoo foog ni ñoo ëpp ñëpp xel, dañuy toog di mind di day seen tuba yi, foog ni ñoo ëpp ñëpp xel, na ñoo xel amul tampon. Et puis bu amul tampon, what the fuck is going on? Yow dañ laa yaree ci dëgg, ah, dañ laa yaree ci yoon, da nga xam sax yoon dafa am yoon ci dëkk bi. Dëkk bu def juge bu def lu mu bind lépp, nu ko organisé noonu. Man dama am jot di dajale loolu pour jox ko nit yi pour ay caaxaan. Arrêtez, arrêtez cette connerie là. Concentrons-nous les gars, concentrons-nous, pas de diversion. Concentré wu leen, taxaw leen. Briquet, almet, pneu, essence, taal, cocktail molotov, xeer, lance-pierre, na lépp taxaw. Région yëpp alerte maximale, bu kenn taxaw, bu kenn des. Taxaw leen yéen ñëpp, taxaw leen, farlu leen, fas leen seen jom. Dama ne laal Ousmane Sonko, dëkk bi tàkk jëppeet. Gis ngeen leen, ñoom ay duulkat lañu yor, ay fenkat, ay dirigeants yoo xam ni amuñu honte di fen, ay dirigeants yoo xam ne ay duulkat lañ, ay fenkat lañ, ay soskat lañ. Dañuy dem ba ci partout ci monde bi di fen, di wax di n'importe quoi. Donc ñun ci loolu la ñu màggee, ci loolu la ñu màggee. Ñun xam nañ loolu ci Sénégal, dara jaaru fa yoon. Bu ñu demee ba nga xam ni certificat bi nga xam ni médical bi daf ne kii kenn violé wu ko, ñu jël loolu yóbbu ko procès. Xam ngeen xam ni kon dëkk boobu loi amu fa.
Donc man xaw ma nan la nit mun na nekk sénégalais, sa baay di sénégalais, sa yaay di sénégalais, nga màgg sénégalais di sénégalais, nga taxaw naan non, fii amul tampon, lu tax tampon bi rouge, lu tax tampon bi vert, fii amul. Fuck you, man. Dama nga concentré wu, nit yi dañuy xeex, nit yi newuñ ci ay caaxaan. Cooki fin la, newuñu ci caaxaan, newuñu ci diversion, man. Boo amee looy laajte, dama nga laaj nday juge bi ne ko lu tax nday defoo fi nday tampon. Ñun suñu cottu ndayam new ci. Bu juge bi deful tampon, suñu fokki ndayam new ci. Demal nga laaj ko juge bi. Doomu xaram bi taxaw dem juge Ousmane Sonko ne ko laaloo laale woo ba pare ñëw def ko corruption de jeunesse. Ñun problème loolu bu newul problème, leneen mënul nekk problème. C'est des détails ça. Ñuy rey sa nday nga taxaw naan ay amul tampon, am na fii ak amul fële. Gars yi taxaw, briquet, almet, pneu, essence, taal. Ñu am jom a ngi fi ba léegi, ñu am fulla ngi fi ba léegi, ñu am fayda ngi fi ba léegi di xeex seen liberté. Taxaw leen yéen gars yi, bu leen kenn divertir. Ousmane Sonko, bu ko Macky Sall laalee, ñu taal nday Sénégal ba mu jeex tàkk. Bii paa moom amul taxaw, amul arrêté, amul arrière, ca kaw ca kanam. Bu ñu taxawee, bu ñu songee Ousmane Sonko, instant yi gars yi dem nañ fa sax, am na ñu fa dem nii di xooli ji ba xam ne yokkuñu dispositif beeg loolu, parce que ñun tam ñu ngi leen topp. Ci saase bu affaire bi wàccee, décision bi du juge bu mu wàccee, am na ay éléments yu ñu yónni, dem nañ foofu noonu pour xooli pour disposition bi policière bi ba xam yokkuñu ko wala et cetera, parce que ñu ngi leen di topp. Ñun newuñu di nelaw, newuñu di nelaw, nelawuñu. Sañu baat yi dañoo dee, lekkatuñu ba suur, naantuñ ba màndi, parce que ñu ngi jël, ñu ngi xuppi sañuy bët di xool pour ràññee, topp leen, ñuy décider, ñu leen di topp, ñuy lépp tout, ñu ngi leen di topp, teg leen choc. Donc daal lenn laa fi amoon lu may wax. Fu nekk nii yéen a ngi ci wàccaay yi tabaski bi, fii ñi ngi tabaski. Li ma leen di wax lii kese la, jarul ñuy sori. Chers Sénégalais, chers citoyens sénégalais, après le discours de Ousmane Sonko, le juge vient de définir ou bien de rendre la décision finale d'aller cueillir Ousmane Sonko chez lui ou bien qu'il se rende directement à la justice, aux mains de la justice. Et que yéen ñëpp war ngeen mën a taxaw léegi, farlu, fas seen fulla ak seen fayda, ne bu ñu laalee Ousmane Sonko ak fu waay mën a nekk ci tabaski bi, nañu bàyyi lépp, génn dem taal dëkk bi ba mu jeex tàkk. Amuñ ci luñ ciy ragal, amuñ ci luñ ciy daw, amuñ ci luñ ciy daay. Foofu rek la. Dama ne région bu nekk am nga briquet, am nga almet, am na pneu, am na essence, am na mun nga fa defar cocktail molotov. Ca lay gën a neexee nag, ca lay gën a neexee. Di leen xamal ni tamit ñi nga xam ni moom mooy policiers yi ak gendarme yi, ñoom Macky Sall da leen retenir, bàyyiwu leen pour ñu dem tabaski ji. Loolu tamit décision bu ñëw semaine bii passé la, mais lépp ñi leen di topp. Semaine bii passé wàcce nañ ab décision comme quoi que policiers yi ak gendarme yi duñ dem tabaski ji, dañuy toog ci seen dëkk fu ñuy servir. Loolu di leen ko yëgal. Alerte maximale, na ñëpp taxaw, na ñëpp taxaw, briquet, almet, pneu, essence, taal, cocktail molotov, lépp, taxaw leen. Foofu laa yem. Décision ba nag jox naa leen ko, mi ngi foofu. Ku bëgg a liir na liir, ku bëggut a liir bu mu liir. Waaye daal naa leen xamal ni bu leen nangu kenn di leen divertir. Man joxuma ci ay caaxaan. Ku bëgg a laaj fa tampon ba ne, demal nga saaga nday juge bi ne ko génnal nday tampon bi nga tamponné fii. Décision bu kenn mënul dindi la, irrévocable, boo xam ne man maa ko fa teg. Dama ne juge bi ba adduna yi di tukki ba yomal xëyam, bu ñu taxawee ma ne leen juge bi ko bind te kenn mënu ko dindi. Damay jiitu nag ay information, damay joxe ba léegi nga dégg dans 5 heures, 6 heures de temps gars yi commencé jot ma information. Moom à chaud laa koy joxe. Ba ma ca paree, il faut ma dem nelaw yi ba yeewu 24 heures, 48 heures, sénégalais doo ko jot. Waxoon na dëgg de waay waay, mais Mollah pour Mollah, non, waxoon na dëgg quoi. Xam nga mooy dof yi, golo yi, ñi nga xam ne ñoom balaa ñoo jot dara fekk dee nañ, ba ñu leen di suuli ñuy doo ko comprendre. Donc Macky Sall dafa téye policiers yi ak gendarme yi, demuñu tabaski ji. Décision justice bi wàcc na, décision justice bi wàcc na. Waaw, force de défense et de sécurité yi permet amuñu permission. Taxaw leen, loolu rek la am. Macky Sall moom téye na fa juge ba, génne na décision finale bi. Policier ya mu téye ne dañ doon dem tabaski, gendarme yi mu téye ne doon dem tabaski. Donc peuple sénégalais bi, man laay waxal, sama yoon nawu ci policier yeeg gendarme yeeg juge bi.
Chers Sénégalais, taxaw leen, armez-vous, pare leen pour l'ultime combat final de la libération. Ak fu waay mën a nekk, bés boo déggee ni jóg nañ ne dañuy jàpp ci Ousmane Sonko, taxaw leen, jóg leen, bu leen taxaw, bu leen xaar. Bés boo leen déggee ni jóg nañ, dem nañ rek, na dëkk bi yëpp tàkk. Ak fu waay mën a nekk nag, fu waay mën a nekk, na dëkk bi tàkk jër sur toute l'étendue du territoire national. Foofu laa yem. Décision yàgg na fi génn te jàppuñu. Luc Nicolaï jàpp nañ ko ci jaayum drogue. Tribunal bu Thiès décidé na war a ñu war a jàpp Luc Nicolaï pour 5 ans. Tudd ko, mi ngi dox ay soxlaam. Madiambal Diagne moom ak juge Téliko ci affaire diffamation, am na ci 3 mois de prison ferme. Madiambal Diagne musul dugg ci kaso bi. Donc justice yàgg na fi rendre décision ne dañ tëj nit ferme te jàppuñu ko. Madiambal Diagne jurisprudence bi la. Ki nga xam ne moom mooy Luc Nicolaï, jurisprudence bi la. Ñoom ñaar ñëpp jugé nañ leen fi, tëj leen ferme, te ñi ngay dox seen soxla. Madiambal Diagne ak Téliko, Souleymane Téliko, bu mu ko diffamé, 3 mois de prison ferme lañ ko dóor, mi ngi dox ay soxlaam, musul dugg ci kaso bi. Ki nga xam ni moom mooy Luc Nicolaï à Thiès, et cetera. Bougazelli mi ngay ak faux billet, mi ngay dox soxlaam. Donc bu ñuy décider ne dañuy laal Ousmane Sonko, ne dëkk bi yëpp tàkk. Foofu rek laa yem. Kon nag gars yi, di leen ziar, di leen baaluwaat àq, di tuub nag, di jégalu sax ci des fois ci kàddu gi, des fois nu muy dépassé woo, parce que xam nga rek boo amee des fois di nga wax ak ay nit, mais dina am ay xar, am ay bëy, ay mbaam xuux, te mbaam xuux ndulli rek la xam, mbaam àll ndulli la xam, c'est ça. Des fois nag buñ génnee yat ndulli, jàpp leen ne dañ si dañ ñoo rax, dafa am ay mbaam yu ñuy rax, ay mbaam sëf yu ñuy rax. Il faut ñuy ndulli seen ndey tamit benn instant, parce que ñëw génn ab document officiel indil leen yenn mbaam àll yi naan ay ana tampon bi, mais fo tampon bi jaar ba kon affaire bi officiel baaxul, ana tampon bi. Nga comme ay mbaam lañu, dañuy ŋaax, nga ndulli seen ndey nag ne la nekk leen nit, parce que ñun nit yi la ñu waxal, waxuñu mbaam xuux, waxuñu mbaam àll, waxuñu fas. Fas moom labbali rek, mbaam ndulli. Wax sa bu gudd nopp doon tax a dégg mbaam kenn du ko ndulli. Yor nañu nopp nit gudd, mais ay mbaam xuux lañ wala mbaam àll wala fas. Il faut nga ndulli sa ndey, ñu dellu ci rang yi nekkaat nit. Parce que foo gis ak dof daf faa am, yenn yi dof daf caa am. Parce que nit bu toog, benn nit bu toog fee dajale benn document de 35 pages, mu mënta ko dëgg, am jot xam maîtriser affaire yi nu mu demee. Loolu xanaa ab juge buy caaxaan la. Loo xam ne boo xoolee xam ne lii juge ko bind, ban juge ma caaxaan bind lu day noonu, histoire bi yëpp nu mu demee, 35 pages ba ñëw dóor ay signature ba génne officiel. Après benn nit taxaw fee, benn ko soi-disant nit mbaam àll sëf taxaw génn fee naan na waaye ana tampon bi. Après ñun suñu yoon nday ci tampon bi, ñun lu suñu yoon nday ci tampon bi, lan lañ fi jaar, lan moo fi am Sénégal lu jaar yoon ba ñuy lijjanti tampon? Ah, lu suñu yoon nday ci tampon bi, lu suñu gàtt ci tampon bi? Ñun ñuy alerter pour Ousmane Sonko, ñu ñuy laaje tampon. Ñun ñoo bind bay tamponné, ñun ñoo def dossier wu 35 pages boo xam ne juge rek ko mën a bind di wëri. Moo tax mën ndulli sa nday ay ngandam maami yat ba ñu dellu ci rang yi nekkaat nit, ñu continuer. On accélère les gars, soyez debout au rendez-vous pour la résistance. Peace and I'm out. Jaarama.